La ilaha illallah. Ya Rabbana la ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan dellu ñaan. Yàlla ñaan yépp mu Buur Yàlla la ilaha illallah. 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 Ndimbalo Faal yërmande doole biir Faal doole biti. La ilaha illallah. Buur Yàlla la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. May nu baax yaa Rabbi may nu leer. Seex Ibra may ñu loo dootul am nga ko mën nga ko ci barke Maam Seex Ibra Faal. Buur Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ibra Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan Faal dellu ñaan. Modou Moustapha Moussa Bara Mbacké yàgg fa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan dellu ñaan. Modou Moustapha Moussa Bara Mbacké yàgg fa. Amino wala amino ci barke Maam Seex Ibra Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. جائبة المسيرة وتابعة الرسيات في مدح خير البرية صلى الله تعالى عليه وسلم. عمت سليمان بسرته عن مسيرات كيما تقود زمامي للرشيد. عمت سليمان بسرته عن مسيرات كيما تقود زمامي للرشيد. أبدر لدى قلبي حسن بهجتها ووجعتني أعدايا بالمبرات. أمست تتيب نفسي كي لها وولت ميل قلبي للهديات. وخاطبتني بما يلوم بخدمتها وأظهرت دعواتي بالرقيبات. دورة تجيني وتوليني جوائزها وتارة ليتولي بالبزارات. لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأن ذات ميل في المقالات. كانت موارد حروب لا مثلا وما مواردها خير الخيانات. ليس تري ثوبا ولا قد أرى قدرا من بعدي وتداري بالمكيبات. ولا تري نفلا أقل الضرر في وتيمره في الموطونات. فوجوا إلى ما لا يدخلني بجنان والطورا وفيات. هنا القوانين.
في الخريطات أن القوانين لواتي لا يفوز بها إلا الذي ازداد بتقوى بتاعته. أن القوانين لواتي دار ماكسة فيما لا من قيام واستجنان. لا يعين لا يغالبها حيد ولا درن باب نقيان. لدى الله أطراب مقدرة تدى العباد من البؤساء الإيمان. فهن الخنادل نورا تيبها قبل يجي البدر يدي فوق السماوات.
Bisimilah, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu sang ba ci Daaru Ndiaye, yàlla fi yàgg lool te wér. Yéen ñi safoo DSTV Dieng Saala, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëgg, di leen kontaane, macha Allah. Di leen wax ne tey ñu ngi fi Mbacke Kajoor ci kër Serigne Moustapha Mbacke mu sëñ Moussa mu sëñ Baara. Comme guddi ajuma gi jàll nga xamante ne amoon nañ avant première, doon def ay guddi ajuma fee ca Touba Jannatul Xuldi ci ndigalu Serigne Moustapha Mbacke mu sëñ Moussa ci ëttu kër Serigne Moussa Baara fee ca Touba Jannatul Xuldi. Ñu doon def waxtaan woo xamante ne waajal màggal Mbacke Kajoor gi. Yaakaar naa nañ ko waxtaane woon yëpp ba ñëwee fii ci kër Serigne Moustapha mu sëñ Moussa Baara, gis nañ liggéey bi noonu la demee. Gis nañ jàngkat yi, macha Allah, ñoom ñëpp ñëw nañ ci. Gis nañ tamit nit ñi wuy nañ ko ci màggal gi. Ñu ngi siyaar, ñu ngi fekkoog jëwriñ ji nga xamante ne mooy sëñ Moustapha Diop, di jëwriñ di kër, di kenn ci jëwriñ di kër Sëriñ Moustapha Mbacke moom sëñ Moussa Yène. Sang bi, ñu ngi lay siyaar bu baax Mbacke Balla, di jox ndigal sëñ bi, bismillah, nga nuyoo, ñu waxtaan ak la waxtaan bi.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci DSTV Dieng Saala, di leen siyaare bu baax, di rafetlu seen liggéey te di leen ñaanal suñu borom kàttanal leen ba lépp lu ngeen fi ngeen yéene yegg, suñu borom yeggale leen fa ci barke borom Tuubaa.
Macha Allah, sëriñ Moustapha, ci nuyoo yu am solo yooyu nga def. Ah, sëñ Moustapha, comme nagam sëñ bi moom dafa xat te ñu koy xaar bari na loolu, xam naa ni waxtaan wi du mën a gudd, mais ñu am ay leer tuuti. Ñu gis ni ba ñëwee gis nañ organisation bi, macha Allah, jaar na yoon. Gis nañ tamit jànkat yi nga xamante ni moo gën a ràññee ko ci yoonu murit, ñu gis leen fii ñu ñëw def seen siyaar, def seen barkeeloo. Lan mooy kóllëre sëñ Moustapha Mbacke ak jànkat yi?
Waaw, sëriñ Bassirou Ndiaye, damay résumé tuuti rek ci diggante sëriñ bi ak jàngkat yi. Waaye dafa mel ne sëriñ bi bi ñu xëyee daf ñu digaloon ñu jàng alxuraan comme ni ko sëriñ bi doon defee, ni ko waajuram doon defee. Ñu jàngee alxuraan ba waxtu yor-yor, daayira Tasawudu Subaan kuréel nañ fi, yëkkati fi xasida yu am solo, jàng fi ay xasida yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moo ko bind. Bi ñu fa jógee, sëñ bi waxtaan ak ñoom, soññi leen, gën leen a xamal kan mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Sëriñ bi nag ci la wéyal siyaar yi ak yenn daayira yi nga xam ne ñoom la àndal bis bi. Mën nañ cee tudd daayira bu Touba Cokke, daayira bu Kajoor bu Makka Mor Xari, daayira bu Touba bi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ak daayira yi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew fu mel ne Sapon ak Belgique, ànd ak moom bis bi, ak mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo ànd ak moom di saafonte ba fii may wax ak yow. Diggante sëriñ bi nag ak jànkati xasida yi, sëriñ bi mën nañ ne moom ab liggéeyam dafa féete ci xasida yi, ndax yàlla daf ko dimbali may ko mu taxaw ci xasida yi, di ko bind, di ko yaatal, waaye ay donga tamit di ko jàng, di ko mokkal, ba jànkati xasida yëpp wëlbatiku, ku jóg ñëw ci moom siyaar ko ngir xam cofeel gën am ci xasida yi. Moo tax ba jamono jii ñuy wax ak yow, jànkati xasida yi ñenn ñaa ngi toog di jàng. Ku mel ne sëñ Jil Dramé, léegi fekk nga ko fi mu doon yëkkati si kanam sëñ bi ay xasida yi barkeeloom. Loolu mooy diggante sëriñ Moustapha ak xasida yi.
Macha Allah, ci sëñ Moustapha, ci kàddu yu am solo yooyu, ndax yaakaar naa ne lu ci bari fekk nañ fi ay jànkat yu mag yoo xamante ni màgg nañ lool te nit ñi ràññee nañ leen ci jàngum xasida. Sëñ bi nan la organisé dong yi ak daara yu bari yooyu ñëpp dajale fii? Ndax gis nañ mbooloo mi takku na lool lool lool, te ñëpp sëñ Moustapha rek lañu bëggee. Maanaam biñ bëggoon a xam sëñ bi ak talibé yi nan lan la organisé ba ñëpp bokk fu ñu nekk, ñoo xamante ni bokkuñu fu ñu jógee, bokkuñu fu ñu dëkk, ba noppi suñ bokk fu ñu nekk, ànd xol yi ànd booloo doon benn, ànd liggéey Serigne Touba. Lan la sëriñ bi def ci dongo yi?
Waaw, sëriñ bi lim def ci ñoom maanaam yomb naa expliquer, ndax ak taalu bi rek la def ci ñoom. Te ak taalu bi moom, li ko sëñ bi def ci ñoom, bi mu ñu koy jàngal, dana képp koo xam ne dalaa féete ak mag na nga ko def Ni nga def sa mag. Képp koo xam ne da ngeen a maase, na nga ko def ni nga def sa bopp. Képp koo xam ne simit dafa la maj waajur, na nga ko def ni nga def sa waajur. Loolu la ñu sëñ bi jàngal ba dayra bi lu mbooloo mi bari bari bari, lu mbooloo mi bari bari bari, kenn ku nekk fa mu war a tegu rek lan ko fay teg, ngir teggin yooyu mu jàngaloon ne na nit diggante morooma ja ay teggin la. Noonu rek la sëñ bi organisé. Bu dee ci wàllum daayira yi nag, ni ñu ñëwee, bu daayira bi bu ñëwee, bu daayira yi siyaaree ba pare, dañuy génn may yeneen daayira yi ñu siyaare. Daayira tamit ku siyaare ba pare, day mel na yow ñëwoo rek ngir siyaare si, maanaam programme bi moo la indi. Da ngay xool li nga xam ne si ne moom moo la war ci bis bi rek, nga féete ca loola nekk ca. Ñi nga xam ne dañoo féete woo waañ wi, dañuy nekk sa waañ wi. Ñi nga xam ne dañoo war a yor organisation base bi, dañ koo war a yor. Ñi nga xam ne tamit bëgguñu gis dara loo xam ne day taq ci kër gi, wala lépp loo xam ne bu ko sëñ bi gisee du ci bég, ñooñu buñ dikkee ca loolu la ñuy nekk. Noonu la ñu sëñ bi organisé ba fu ñu dajee, lu mbooloo mi bari bari rek, ku nekk di nga mën a nekk ci place bi nga xam ne yaakaar nga ne fa nga war a nekk, nga doxe ci la nga xam ne loolu la sëriñ bi bëgg.
Waaw, sëñ Moustapha, ñun di gis nañ tamit ne ñi nga xamante ne ay mbokki taalibeem lañ doon, ay mbokki bokkam ñoo xamante ne ñoo bokk sëñ Baara. Ñu gis ne gis nañ kilifa yoo xamante ne ñëw nañ tamit jóg ca la ci fañ nekkoon, ñëw di siyaar ci sëñ Moustapha. Lan la sëñ Moustapha am coloré moom ak ñi nga xamante ne ñoom ak ñoom ñoo bokk sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi war a màggal Mbacké Kajoor gi tey?
Sëriñ Bassirou, dama lay wax ne sëñ Moustapha, képp ku ko dikkal fay, képp ku ko ñëwal lebaloo ko, da nga koo fay bor, ndax Cheikh Moustapha xeebut yittey kenn. Lépp lu nit xeelo wala lépp lu mu xalaat sax ci nit ki nga xam ne dana defar seen diggante, Cheikh Moustapha ci loolu lay nekk. Bu ñu xoolee tey njabootuk sëriñ Baara gi, waaye njabootuk yeneen kër yi nga xam ne danoo am leen teg sëñ bi, ñenn ñi sopp gun sopp sëñ bi ci ab liggéeyam, ñenn ñi suñ borom boole leen ak kóllëre. Loolu ñëpp tey boo xoolee ñëpp ñëw nañ fii siyaare ko, waaye ànd ak bis bi tatagal ko ci, daal di ko ci gën a xamal ne liggéey bi ngay liggéey sëriñ bi nangu na ko, waaye liggéey bi ngay liggéey ñoom ñu ngi koy rafetlu. Loolu moo waral tey waa kër sëriñ Baara ñi ak ñeneen ñoo xam ne nekkul waa kër sëriñ Baara ñi, ku nekk ñëw nga tey seet si sëriñ Moustapha Mbacké si bis bi, siyaare ko, tatagal ko, ànd ak moom mbégte mi nga xam ne tey jii moo am ci bis bi. Ndax bis bi ñëpp xam nañ ne bisu mbégte la, ndax bis boo xam ne bisi mi ngërëm la, bisu mbégte la. Te Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ku nekk xam na ne mag ñi doon sàkku ngërëm, bi mu ñëwee la Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax na leen li ngeen doon wut am nga ko. Moo tax bis bii du bisub waa kër Serigne Bara rek, bisub maanaam képp koo xam ne si na da nga wax ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, te bëgg lu baax te lislaam ñor la, bis bii sa bis la. Moo tax nit ñi xam loolu ñëw di siyaare ci Serigne Moustapha, di ànd ak moom bis bi. Noonu rek sëñ Bassirou Ndiaye, noonu la bis bi demee.
Macha Allah, sëñ Moustapha, ca kàddu gu mujj léegi ci tàggatoo ñi nga xamante ne DSTV Dieng Saala, ñi nga xamante ne ñooy safoo sëñ Moustapha, ndax ñuy gis sëñ Moustapha ay yëngu-yëngoom, macha Allah, li ci ëpp comme ni ko waxee rek ci alxuraan la juble ak xasida. Ndax ba ñëwee fee ca Touba Jannatul Xuldi, gis nañ fa ñu fay wàcce ay kaamin, dafa jàng ay xasida ci ay kuréel, ci ay ndaw ñoo xamante ne ñëpp di ko waajal màggal gi. Xam naa li ñu am ci ay lima xasida ak ay lima alxuraan bari na loolu, mënuñu ko wax, waaye lan nga ñu ci mën a leer ak sa kàddu gu mujj?
Sama kàddu gu mujj de, mën naa ne sant Serigne Moustapha rek, ndax ñun buñ demee bay wax du xam-xam bu ñuy waxee, waaye damay jàpp ne buñ yoree kàddu gi ci kanamam di wax rek, ci ak mbaaxam la ñuy waxee. Lépp lu si baax rek dañ jàpp ne moom moo ko defar, waaye du sunu mën a wax. Xasida yi nag, li ma la ko waxee la, maanaam ku tudd xasida fii ñu toll nii di nga tudd sëñ Moustapha ngir ab liggéeyam. Ab liggéeyam nag, dikk nga Touba Jannatul Xuldi, gis nga la nga xam ne moom nga fa fekk. Taalibeem bépp boo xam ne nag am na ko, loolu la digal. Te xasida it mi ngi koy yaatal ci yow, di la digal nga jàng ko ba pare, di la sant nga di ko mokkal ba pare, di doxe ak sëriñ ak taalibe ba pare tamit di ko def ni nga di ko jànge ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Loolu rek la Cheikh Moustapha nekk, ñu nit loolu rek ci la nekk, di ko sant bu baax, di ñaan saa borom yàggal ko fi, wéral ko, kàttanal ko ba lim yéenee liggéeyal sëriñ Touba mu defe ko ni mu ko soobee.
Jërëjëf sëriñ Moustapha Diop ci kaddu yi am solo yooyu. Yéen ñi nga xamante ne yéenay safoo DSTV Dieng Saala, tey comme ni ñu ko waxee dañu ngi ci kër Mbacke Kajoor, kër sëriñ Moustapha Mbacke mu sëñ Moussa. Vidéo yi nga xamante ne DSTV mi ngi koy amal ci nit ñu baax ñi ak ci événement yi nga xamante ne lépp ñu ngi koy amal. Macha Allah, kër sëriñ Moustapha, ci yéen kaddu yi yëkkatiwaat.
Waaw, kilifa yi, comme ni nga ko waxee rek, nin àndeek Serigne Moustapha bis bi. Léegi la fi Serigne Moustapha jógee, moom sëñ Moussa Nawel, ci ndigalul sëñ Muntaxa yabal na ko fi. Sëñ Youssou mi nga xam ne moo jiitu Hizbut Tarqiyyah tamit, délégation bi mu fi yabaloon léegi lañ fi génne ngir cofeel gun am ci bis bi, waaye cofeel gun am ci Cheikh Moustapha Mbacké ci gis taxawaayam. Ndax damay wax ne Hizbut Tarqiyyah ñoom fépp fu ñu jóg di fa dem rek daraa nga fa, waaye gis nañ liggéey sëñ Moustapha, nangu ko, tatagal ko ci ñëw ànd ak moom bis bi ba pare dénk ko ay kàddu. Sëñ bi dénk leen ay kàddu, jël ci mbindum boppam delloo leen ko ba pare ñu rafetlu loolu.
Kon ni nga waxe woon ne kilifa yëpp ànd na nag moom bis bi, kilifa yëpp ànd na nag moom bis bi, ndax Sëñ Muntaxa rek bu xasee yebale rek, maanaam kilifa yëpp dugg nañ ci biir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Moustapha, ci loolu di kàddu yi moom ay firnde lañ ci am, ndax ñu yow Hizbut Tarqiyyah bi ñu fiy ñëw, yaakaar naa ne fi la fekk DSTV mi soo dugg si ñu fekkante fi ak ñoom. Kon kóllëre gi nga xamante ne sëñ Moustapha am na ko xasida, te li nga wax noonu rek ay firnde la, ndax gis nañ xasida yi nga xamante ne moo nekk ci sàllu fee te Touba Jannatul Xuldi, mu dippee ko lépp di xasida, ay jànkatu xasida dafa ñëw ak ay jànkatu alxuraan. Gis nañ xasida ya fa nekk yëpp ñu def ko ci affiche, nit ñi di ko gis ci mbindum loxoom la, ndax wax na ma ko na ma mbind mi sama mbindum loxo la. Kon yaakaar naa ne kuy matale loolu ku ne Hizbut Tarqiyyah mun na ñàkk am ci yow, ndax Hizbut Tarqiyyah xasida rek la ñuy xencu ak Serigne Touba. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di béggee ñëpp, di wax képp koo xam yaa ngi safa DSTV, ca kaw ca kanam. Sëñ Moustapha Mbacke mu sëñ Moussa mu sëñ Baara, yàlla na fi yàgg lool te ànd ku wér. Jërë ngeen jëf, Dieng Saala TV, ca kaw ca kanam. Mbacke bala ci lu baax. Amiin Mbacke. Amiin.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.